Mooy pour grève de la faim. Grève de la faim, c'est une forme de lutte boo xamante ne yàgg na fi. C'est pas Abdou Nguer moo ko def pour la première fois. Am na ñu ko fi daan def, boo xamante ne boo nekkee prison pour certaines causes, nga bañ ñu fàtte la, nga entamer cette procédure pour médias yi di mën di wax ci yow, pour que tu sois au cœur de l'actualité, ñu mën a xam loolu. Forme de lutte boo xamante ne c'est spécifique à la personne, c'est propre à la personne, ndaxte nit moo koy tàmmal boppam. Du nitay ñëw ne la da ngay def lii, mais tere sa bopp lekk ak naan moom, nit mooy toog kii ko gannaaw Yàlla suñu borom ci weeru koor, te nekkuñ weeru koor. Grève de la faim kon nit moo koy tànnal boppam. Beneen bi mooy man dossier Abdou Nguer mi comprendre moo ko, maîtriser wu ma, xaw ma sax lu ñu koy toppee. Donc voilà, donc même diffusion de fausses nouvelles bi ñu koy jiiñ sax, je ne sais pas vraiment la chose bu mu wax wala bu mu def bañ ko, xaw ma ko au fait, maîtriser wu ma dossier bi. Mais daal li ma ci mënte wax, on fait confiance à la justice. Nen justice bi moom, man jàpp naa ne elle est impartiale, mi ngi liggéey, parce que Abdou Nguer si boppam porté woon nañ ko fi plainte, ku tudd Azoura Fallou porté ko plainte. Ba mu demee ànd ak Maître Moussa Diop, enquêteurs yi bañ gisee ne lii taxawul, dañ koo bàyyi mu dem ñibbi. Kon loolu mën nañ ne gage de bonne foi ci justice sénégalaise la. Te ñun gage de bonne foi boobu la ñuy demee. Te tey buñ jàpp Abdou Nguer bañ ne justice amul ci dëkk bi wala état de droit, on a bâillonné la liberté d'expression. On n'a pas bâillonné la liberté d'expression.
Ah bon?
Parce que chaque jour on voit des gens yoo xamante ne ñu ngi wax lu arrangé wut ñi ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jiiñ ne dañoo bâillonné la liberté d'expression, te pourtant ñu ngi koy wax, ñu leen di bàyyi ñuy jàll. Parce que nit moom mënoo koo tënk xalaatam, mënoo tënk kàddoom, mënoo ko, parce que sénégalais ku ko mën a fa si di làmmiñe suñ pap da daan wax naan sénégalais boo ko ba bañee mu wax rek, boo ko bëggee am rek, aaye ko mu wax. Mën nga koo aaye lu ne bu mu génne li nekk ci xolam. Boo ko bàyyiwul mu génne ci lekk ci xolam, dina dem, dina nekk ci beneen, dina jàll ci leneen loo xamante ne du la neex. Donc tolluñ foo xamante ne dañ naan dañuy bâillonner les gens wala dañuy bâillonner diw wala dañuy bâillonner diw. Non, non, parce que on est dans un pays boo xamante ne liberté d'expression la lañ wax, démocratie lañ wax, ku nekk day wax li nga xalaat. Mooy donte nag nga teg ko ci kàddu, ci yar, ci worma, ci utiliser kàddu yoo xamante ne xamal ne ki ngay waxal am na ay doom, am na yaay, am na jëkkër wala am na jabar, am na ay nawle, am na ay mbokk yu lay seetaan. Donte dañ koo war a teg ci respect. Ku ko tegul nag ci respect wala tegoo ko foo xamante ne loolu yow dana def liggéeyam, parce que am na ay articles yu ko prévoir. Moo tax ñuy wax nag ñëpp ñuy nekk ci espace public bi di wax, nañu bàyyi xel loolu. Tey jii Azoura mii nii, merci, Azoura bii nii, c'est un parfait exemple. Ba mu génnee wax li muy wax nii ba pare, ñan ñoo ko njëkk a teg ci ne ko dañoo yoon dafa war a def liggéeyam? Moo ñi bokkal parti waa Pastef ñoo war a ñoo njëkk a génn ne leen dafa ko liggéeyam. Man de maa ngi xaar ba tey. Te ñëpp a ngi xaar, ñëpp a ngi xaar ba, ñëpp a ngi xaar ba tey.
Mais si mu nekk, est-ce que mu nekkoon ku nekk opposition moo wax li ni mel, ndax dina fanaan këram? Loolu
Pourtant man gis naa fi ñoo xamante ne opposition lañ bokk, wax nañ lu tax ñu woo leen, mais woowuñu leen.
Ah bon?
Waaw, ma ngi am na ñoo xamante opposition lañ bokk, wax nañ loo xamante ne war nañ leen a woo te woo nañ leen. Peut-être ñun nous sommes pas des juristes, des spécialistes en droit, xamuñu degré yi fan la toll. Parce que bu ñu ne déedéet, damay fàtt ne élection législative, coordonnateur u Mermoz Sacré-Cœur fii la dugg, ñu ngi ko duggal ci ay liste, ndekete dafa amoon condamnation. Waa parce que ñoo taxaw ne ko nañ ko génne, dañ koo génne. Moom sax moo démissionné, moo démissionné ci investiture am, pour wane ne la justice est toujours là, elle fait son travail. Kaaw Abdou Nguer Azu kii bii rek, Azoura bi wane na ko, nee nañ waa Pastef ci boppam ñoo njëkk a génn.
d'Azoura Fall bu
C'est pas encore réglé, waaw, c'est pas encore réglé.
Ça yi muy kàddu yi mu yëkkati, ñu gis ne ça fait maintenant jours ba tey amul dara.
Voilà. Amagul lu ci dem. Mais li ci man li ma ci li ci important mooy waa parteem ñoo ne na foofu liggéeyam. Justice demagul, justice nag kenn xamul suba lay ñëw wala gannaaw suba lay ñëw wala du ñëw. Loolu moom justice la, xamuñu. Mais man li ma ci mooy waa parteem ñoo ne na yoon def liggéeyam. Peut-être am na ay xatam ñu ko défendre, mais waa parti ci boppam noonu ñu defee, parce que kàddu yi ñaaw na te bëgguñu mettre à mal à l'aise les autres. Vraiment moo tax bu ñuy wax daal liberté d'expression, Sénégal liberté d'expression ñàkku fi, liberté de ton ñàkku fi. Nit ñi mën nañ wax li ñu bëgg, li ñu xalaat, li ñu sentir, ni ñu gisee réew mi, waaye nag à condition ñu teg ko ci yar, ci teggin ak ci tamit nawlante. Voilà.
Abdou, ñu des ba tey ci le cas. D'ailleurs Ngoné évoqué na fi mu bëggoon jàll, mu di bokk na it ci li nga xam ne ni semaine bi daanaka def na buzz la ñu wax wala animé na li nga xam ne ni moo di quelques débats, mu di les propos d'Azoura Fall Tey ñu gis ne it justice ba tey defu ci ab jéego, mais par rapport ak ñeneen ñi, comme niñ koy waxee, ndax jàpp nga ne justice bi am na tamit li nga xam ne ni moo di équilibre, bu ñu gisee ne ñenn ñi dugal nañ leen ci kaso bi, tey ñenn ñi ñu ngi daanaka wéy di dox, Abdou?
Waaw, non, xam nga justice bi moom, man très sincèrement, souvent dinaay wax ni bëgguma sax yenn détails ci justice, parce que dañu respecter vraiment sunu état. Man souvent dinaay wax ne problème bi ñu am mooy problème mu gouvernement, mais état appareil la boo xamante ne sénégalais yëpp ko war a respecter, parce que bu fi régime bi génnee aussi, beneen régime bi ñëwaat, état moo koy téye. Xëy na loolu xëy na jàngat la yoo xamante ne sénégalais il faut que ñu mën a dissocier lan mooy état ak lan mooy gouvernement. Pour man, li fi xew mooy peut-être Abdou Azoura Fall dafa bokk ci gouvernement bi, wala bokk dafa am ci koo xamante ne daf ko sponsorisé te mu nekk ci gouvernement bi, wala bokk mu sax jiite gouvernement bi. Loolu moo waral lépp lu mu wax wala lépp lu waa Pastef def, même bu dee justice da koy ñaawlu wala loi au Sénégal da koy tere, mais gis nañ ne kooku dafay am liberté. Mun naa ne la preuve, gis nañ fi, gisoon nañ fi imam boo xamante ne génnoon na publiquement, mu saaga woon ci élection législative yi ki nga xamante ne dafa àndoon ak dafa voté loon jigéen bu voté loon Amadou Ba. Mais gis nañ ne justice woowul woolu ko. Gis nañ ku tuddee boppam docteur tamit, mu génnoon publiquement saaga woon jamono jooju képp ku àndul ak Pastef, mais justice woowu ko. Gis nañ aussi kooku noonu même mu waxoon ne Sénégal nekkatul république, te ga pour man kàddu la boo xamante ne képp ku am xel si état de droit waru ko wax, mooy Sénégal nekkul république. Te kooku ba léegi mi ngi am liberté am. Ka Azoura Fall moom dafa saaga publiquement président de la république la ko waa Pastef ñu bëri layalee woon que ne boobu président de la république jëlagul fonction. Loolu lañ doon wax. Te saaga injure publique sax dañ koy tere, waxuma laak nag saaga institution bi ñu ne wala jëlagul boobu jël président jëlagul fonction. Tey nag mu defaat lii, dañuy gëm ne toujours dafa mel ni si que dafa am justice bi léegi boo amee carte parti dara du la ci fekk. Parce que gis nañ ñi nga xamante ne wax nañ moins grave que li ñooñu noonu ñëpp wax. Arrêté nañ leen. Mais nag man ci kaawu Abdou Nguer ba tey, man dama gëm ne Abdou Nguer otage politique la. Li tax ma gëm ne otage politique la mooy Abdou Nguer dama gis ne li mu wax, man bi ma ko dama ko suivre. Mu wax quoi, ma ne non, lii nit mënuñu ci topp nit. Mais après, par la suite, dañu gis ne effectivement arrêté nañ waa ji nga xamante ne moom moo yor compte TikTok boobu, mais teewul téye nañ Abdou Nguer. Ma gis ne bu fekkee dañoo dugg ci car rapide, pour wax sax pour sénégalais yi comprendre, dañoo dugg ci car, ñu gis ne am na téléphone bu ci réer, muy téléphone portable réer ci. Bu ñu ko jiiñee nit ki, jékki-jékki gis portable bi ci poche beneen nit, jàpp naa ne kooku ñu ko jiiñoon dañ koy bàyyi. Mais kaawu Abdou Nguer, dañoo gis ne dañu ko jiiñ dara. Ñu dem ba gis ne effectivement moom du moom mooy auteur bi, am na keneen koo xamante ne moom compte bi, teewul Abdou Nguer dañ ko téye. Lan moo indi loolu mooy si sama jàngat dama gis ne ñu bëri, même bi muy am problème ak Azoura Fall, lan la sénégalais yu bëri wala boog waa Pastef yu bëri doon wax: mais Abdou Nguer xanaa dafa am lu mu xamal régime bii ba tax duñu ko téye. Parce que bi ko Azoura porté plainte, mu dem wuyu ji, ñu bàyyi ko mu génn continuer di wax. Bëri na ñoo xamante ne man damay wax souvent que ne soo bëggee xam ne ay décision.
Dafa mel ni foofu sax moo nekkoon élément déclencheur bi d'ailleurs.
Loolu la woon quoi, parce que soo damay gis wax ne souvent soo bëggee xam lan mooy décision wu waa Pastef, demal lire commentaire yi, parce que bu ñu jëlee 48 heures que ne nañu jàpp Abdou Gueye, noppalul te xam ne Abdou Gueye dans les jours qui suivent dinañ ko arrêté. C'est-à-dire que loolu il faut que ñu comprendre que ne nguur kenn mënu ko yor ci ay réseaux sociaux. C'est-à-dire que léeg-léeg régime bi war na mën dina jël décision yoo xamante ne c'est impopulaire, mais teewul am na fu mu koy teg. Par exemple, mun nañ ko jël ci kaawu loi d'amnistie bi ko Macky Sall di def. Loi la boo xamante ne vraiment loi bu impopulaire la, parce que même ñi mu àndal ne bokk ci kaawam sax bëgguñu ko, mais moom forcé na ko. C'est-à-dire que loolu pour man loolu mooy njiit kilifa, da ngay taxaw ci léeg-léeg man la ñu fal. Man mi ñu fal nag, man may taxaw ci ne Lii nii baax na, dama koy def parce que ëllëg man la ñuy laaj compte. Mais malheureusement pour Pastef, damay gis ne même bu ñu waree bëgg def benn affaire sax, soit benn DG ku ci mel ni le DG TikToker dina génn annoncé ko Sénégalais yi, wala dina génn wax ko après nga dans les jours wala conseil des ministres bi ci topp, dinañ gis ne état bi ci boppam dina, gouvernement bi ci boppam dinañ teg yooyu. C'est-à-dire que pour wax ne nguur kenn du ko yoree ci réseaux sociaux. Am na loo xamante ne nag moom moo am ci fii nii, dafa mel ni un poids deux mesures. Un poids deux mesures mooy boo bokkee ci Pastef, loo mënti wax dara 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 du la ci fekk. Dina nag am comme bien entendu soxna si li mu ko waxee léegi que ne ñi bokk ci parti Pastef sax ñu ngi koy ñaawlu. Ma gis ne ñu bokk ci parti Pastef souvent dinañu ñaawlu yenn yi, mais ñaawlu bi dëgg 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 dëgg, fi ñu ko waroon teg, teguñu ko fa. Parce que mbir aussi boo koy ñaawlu, bul xaar ba mu bul di bay bayal benn affaire ba gis lu rëy nga door a mën a wax ne lii maa ngi koy ñaawlu. Pour man, mbir boo koy ñaawlu, da nga koy ñaawlu di ci départ bi. Man dama gëm ne constitution du Sénégal ak sunuy loi ak règlement, man dama ko gëm. Man toujours booy déglu si samay kii sax, foofu laay taxaw ci lan la samay argumentaire. Damay wax ne constitution bi nee na nangam wala loi nee na nangam, parce que effectivement loolu mooy constitution du Sénégal moo ñu féete kaw ñun ñëpp. Te sunu constitution du Sénégal, à son article 7, dafa wax ne tous les citoyens sénégalais sont égaux devant la loi. Mais ñu gis ne jàngat bi ñu gis nii léegi, mu mel ni c'est que léegi dafa am sénégalais boo xamante ne da ngay am carte bii nii, parce que gis nañ ko un ministre bi nga xamante ne moom mooy ministre de la santé, mu génnoon fi à l'époque wax ne bu ñu ko joxee CV sax dina xool ki ci bokk Pastef. Kon dañu gëm ne dafa mel ni bokk Pastef immunité la boo xamante ne tey kenn du la laal, parce que gis nañ fi le cas de Alassane, premier ministre ci boppam moo wax bi mu saagaa magistrat yi, menacé ay magistrat, premier ministre taxaw Grand Théâtre wax ne wax naa ministre de la justice na def liggéeyam. Mais après lan lañ ci gis? Dañoo convoqué booy bi quelques jours après wala dans les jours qui suivent, ñu bàyyiwaat ko mu dem. Te nekk na loo xamante ne bu fekkoon kii dafa waroon dem instruction comme ni Abdou Nguer demee instruction, comme ni Assane Diouf demee instruction, te waxam ma ñaawlu ko, parce que effectivement dinaa koy wax souvent, bi ñu ko arrêté, parce que bi ñu ko convoqué di convoqué wuñ ko, dañu ko jël si xëy fajar jël si ko. Man bi ma ñëwee dégg information bi, dama ko woo personnellement, boobu mi ngi dikk, ma ne ko: "Mais grand, dégg naa ne dañ la convoqué." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Non, dañ ma kii, maa ngi lay envoyé li ma wax." Mais bi mu ma envoyé li mu ma wax, mu nekk ay saaga, dama ko ñaawlu, parce que man gëw ma saaga. Ma dama gëm ne politique, man ak Sémou mën nañ ànd, mën nañ bañ a bokk ay position, mais teewul kenn ku nekk na respecté moroomam. Man loolu laa gëm. En tout cas di wax ne justice bi fi nekk nii moom, sincèrement, procureur de la République na xoolaat bu baax a baax a baax taxawaayam, donte amul lenn luñ koy jàngal, waaye nag perception bi sénégalais yi am ci moom mooy dafa mel ni boo bokkee Pastef kenn du la laal. Loolu moom vraiment ñu ngi koy ñaawlu.